Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ji njuumte la lu tasaaroo yaatu lool ci internet bi, ay boroomi xam-xam tàbbi ci di ci juumloo ñu bari, di ci yàq koor yu bari. Ñi koy sukkandikoo di def luy yàq koor, luy waral fay ak kafaara buñ yëgee ak buñ yëgul. Wax ji cosaan li xadis la boo xam ne dafa wax ne: ida samica axadukum annidaa wal inaau ala yadihi fala yadacu xatta yaqdiya xaajatahu minhu. Bu kenn ci yéen di xëdd, di lekk wala muy naan, dégg noddu, bu mu bàyyi, na continuer lekkam, na continuer naanam ba noppi. Loolu mooy maanaam xadis bi. Xadis bi li nga ci njëkk wax mooy wérul, doonte doyadiwul doyadi gu jéggi dayo ba mënee su cee dellu ci dara, waaye du xadis bu wér. Te alquran daa wax, xadis yu wér yi wax lu safaanoog lii mu wax. Lii mu wax bu wéroo nit dafa am foo wax ja jëm. Xadis bi ku ko téye di ko firee ko leeral dafa am lu ko tax a jóg. Loolu mooy lan? Fajar daa am ñaari nodd, daa am nodd gu njëkk, am nodd gu mujj. Nodd gu njëkk booba fajar jotagul, du tee xëdd kenn, du tee lekk, du tee naan. Kon xadis bi nodd gi mu tudd mooy nodd gu njëkk. Ku dégg nodd gu njëkk fekk yaa ngi xëdd, bu mu la yàqal de, continuer sa xëdd ndax fajar jotagul. Waaye noddug asalaatu xayru mina nawmi, nodd gi nga xam ne mooy tegtale jotug fajar, kum fekk yaa ngi lekk wala yaa ngi naan, bàyyil gaaw. Boo continuer mu néew mu bari, yàq nga sa koor, da ngaa war a fay bés boobu, da ngaa war a kafaara. Loolu mooy alquran, mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii nag benn waay la bu ñuy tuddee boroom xam-xam dëkk ca Jazair, doonte xam-xamam màccul ci lislaam, laneen la doon jàng, waaye ku siiw la ci wax ci masala yi. Ala kulli xaalin juum nañ juumtul rëy, njuumte nag njëkkee wu ko. Hadis bi yàgg nañoo dégg Sénégal gi ñuy wax ci làmmiñ wolof di wax ne nit ñi kuy xëddati ba dégg noddu continuer sa xëdd, hadis bi nangam. Loolu xel moo ko njëkk bañ sax. Waaw, ñi nga xam ne bu ñuy lekk duñu yàkkamti, seen lekk day yeex. Ku mel noonu boo ne ko boo tàmbalee xëdd dégg noddu continuer, kooku mën naa continuer di lekk ba bët set wecc. Bàyyi leen di foye atte yàlla yi ak di wax lu leen leerut ci diine ji. Loolu musiba la, yéen a ngi réeral nit ñi di yàq seen koor yi. Kon xadis bi lan la wax? Nañ dellu ci alquran. Yàlla moo ne wakulu washrabu, bu ngeen dogatee koor dee leen lekk di naan, xatta yatabayyana lakumul xaytu labyadu min al xayti laswadi min al fajri, ba fajar xar. Bu fajar xaree da ngeen a war a jàpp. Xatta li muy liggéey ñëpp xam nañ ko, fa la yëf ya yem. Xatta yatabayyana, ba fajar di xaree rek, xaraam dagaratul ci aji woor ji muy lekk wala muy naan wala muy def dara lu dàqwante koor. Beneen xadis bu ko leeral, yonent bi dafa wax ne Bilaal moo daan nodd nodd gu njëkk ga, day nodd guddi, maanaam waxtu bi muy nodd du fajar, guddi la. Kon noddam gi bu mu leen yàqal xëdd, lekk leen naan leen ba Ibnu Ummi Maktum noddu, moom nga xam ne balaa noddu fajar jot. Li wér te wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xëdd jàpp diir boo xam ne mën nañ cee jàng 50 aaya ci alquran, ñu door noddu fajar. Kon dëgg-dëgg xadis bi ñu koy sukkandikoo naan nit ñi ku dégg noddu fekk yaa ngi lekk wala yaa ngi naan, bu mu la yàqal, continuel. Yéen a ngi def musiba, yéen a ngi yàq koor yi, yéen a ngi def loo nit ñi luy waral fay ak kafaara. Loolu ku ko def, dégg noddu naan damay continuer li may lekk wala damay naan, dangaa war a fay bés boobu, dangaa war a kafaara, woor 2 weer wala nga lexal 60 miskin.